Bi déjà commencé naa susciter problème par rapport ak opposition bi, ba xam war nañoo dem, ñenn ñi tegagun nañ condition. Mais lu jiitu loolu, am na dialogue boo xamante ni defoon nañ ko fi ba léegi sax, point yi nga xamante ni d'accord nañ ko, amul benn point boo xamante ni jëmmalaguñ nañ ko comme ça ñu mën kaa appliquer. Ndax jàpp nga ne dialogue bii nii, suñ ko defaatee aussi, changement dëgg-dëgg bi Sénégalais yi di xaar dina am par rapport ak langue politique bi?
Ñan ñoo woote dialogue?
Le gouvernement.
Gouvernement bi, président Diomaye nee na Sonko mu ngi def xool ni naka la ñuy organiser waatee dialogue pour gën a xoolaat wàllum politique bi.
Ñoom démb bu ñu leen woowee dialogue, lu ñu waxoon?
Duñu dem parce que président Macky Sall dafa teg paaka seen baat.
Merci de préciser président Macky Sall.
Oui.
Un président bu leen woo dialogue, ñu dëkkal ko fu ñu dëkkul, fu mu dëkkul. Wala sax damay jël exemple ci Barthélémy Dias. Lan moo indi bruit bi tey ci seen diggante ak ñoom? Dafa wor parce que dafa dem dialoguer. Donc ñoom, ils sont mal placés pour woote dialogue. Man demuma, man laa wax. Demuma. Xam lu tax ma ne man demuma? Parce que je suis un Sénégalais. Damay fay taxe ci réew mi, damay contribuer ci réew mi, te am naa njëriñ ci réew mi parce que Sénégalais laa. Salaire bi may fayeeku, à chaque fois dañuy dagg taxe di ko fayee gouvernement bi. Kon am naa baat ci réew mi. Saa yu ñu wootee voté, damay jug dem voté ji, tànn sama mbër, te ki la voté la, ki la voté lu la yëpp, yaay seen président. Kon am naa droit ci réew mi en tant que citoyen. Waaye dama ne la, moo tax ma ne la demuma, te gëm naa ni keneen ak keneen ku mel ni man du dem. Ni ko puy nag foofu moom d'accord ma ak yow, du ñu dem. Parce que booy waxtaan, da ngay waxtaan ak ñoo xamante ni dañuy dégg. Waaw. Mais ñoo xamante ni du ñu dégg.
Est-ce que nekkul boo leen demee foofu noonu ngeen trouver ab consensus ci lu bari?
Déedéet. Déedéet. Du ñu dégg. Déedéet, am na ñoo xam ne du ñu dégg. Parce que amuñu jantal meenu dégg, amuñu kii nu ñu koy waxatee sax ci xaw ma ci kàllaama wolof wala ci français, amuñu sens d'écoute. Xam lu tax tey ki nekk premier ministre dem ba taxaw hémicycle yi dàgg sante tim un député boo xam ne il est élu, nga naan ko yow sa immunité parlementaire moo la fi bàyyi, mais bu du woon sa immunité parlementaire dinañ la nangam. Yéen waa APR.
Menace en
Waaw, yéen waa APR.
Décret ko fa bàyyi.
Voilà, moom décret la, dañ koo signé. Dañ koo signé.
Crayon.
Mu toog fa. Ñee dañ leen a fal. Ce sont des élus.
Élus.
Nga taxaw di leen menacer ba sax ne waa APR yéen waru leen a wax. Ci moom la ñu déggee baat boobu noonu. Yow boo bëggee jiboo di nga xas ay Sénégalais. Man waxuma waa APR sax, ay Sénégalais, parce que nga bokk APR, nga bokk Pastef ak foo mënti far, Sénégalais nga déjà avant ngay doon ngay dugg ci benn parti. Mais yow respecteel Sénégalais bi, respecteel citoyen bi, ki la fal ak ki la falul. Parce que le président Bassirou Diomaye Faye, bi mu taxawee di waat, dafa ne: "Je suis le président de tous les Sénégalais." Léegi boo nee tu es le président de tous les Sénégalais, mais da ngay jëfee loolu, da ngay bokk jiite ñëpp. Mais quand tu vois un président bu taxaw ne kenn waratul saaga, bu kenn saaga kenn, parce que puy kilifa la, waroo koo saaga, dafa am njaboot, te yow am un citoyen bu taxaw fii saaga la ndey, bu ñu xëyee lendemain bi gis ko mu gën a am affinité ak premier ministre bi, nga ne da ngaa bëgg dialogue. Yow kañ boo bëggee yar nit ñi, woowal kooku daan ko ba pare, su boobaa ñun ñu mën a yaru. Ñun sax dañoo yaru parce que du ñu saaga. Ñun ñoo may justice bi aafiya. Justice bi amatul liggéey. Xam lu tax? Parce que ñun dañoo yaru, dañoo respecter démocratie, dañoo respecter yoon, dañoo respecter lu ñu loi may. Jaratul woo dialogue.
Mais
parce que ñun, xaaral, jaratul woo dialogue. Xam lu tax?
Rapidement, oui.
Woote wuñu kas. Jaratul woo dialogue parce que woote wuñu désobéissance civile. Jaratul woo dialogue parce que woote wuñu gatsa gatsa. Jarul woote dialogue parce que woote wuñu mortal combat. Jarul woote dialogue parce que ñun ay noble lañu. Nous sommes des démocrates, nous sommes des Sénégalais dignes, fils de ce pays et qui respectent ce pays et qui respectent la justice. Ñoom ñi doon dénigrer démb dialogue, bu ñu woote dialogue, parce que tous les dignes fils de ce pays du ñu dem. Xam nga ña ñoo fa nar a dem? Mooy les partisans et les partisanes. Gis nga leen fii bu ñu toogee bi ñuy woote, ñoom di recevoir artistes yi, kan la ñu woo? Les artistes du projet. Yow foo wootee artiste, woowoo fa Saneex, woowoo fa Youssou Ndour, woowoo fa Wally Seck, woowoo fa Pape Diouf, et cetera, et cetera.
Anamu ana démocratie foofu? Ana ubbeeku foofu? Ana tëddee njaaxaanaay foofu? Te saa yoo defee sa ay sorties, xas, menacer des dignes fils du Sénégal.
Mais élément Waa, demal.
Bi ngay woote dialogue, xaaral rek, xaaral. Bi ngay woote dialogue, le président taxawul fii barki démb ci discours am, mu ne lan: man su ma doon Macky Sall, du ma faagaagal benn adversaire politique. Pendant ce temps nga ñëw gis un Barthélémy Dias élu par des Sénégalais, plus particulièrement des Dakarois. Yow mi taxawoon démb di ko défendre ci dossier bi tax tey ñu daan ko tey ba un sous-préfet fukk sukkandiku ci loolu pour jëlee ko ci mairie boo xamante ni ce sont des Sénégalais, plus de 100 000 Sénégalais yu dem voteel ko, fal ko, teg ko fa muy liggéeyal Sénégalais yi, nga ñëw foqati loolu. Te yow démb yaa ne woon Macky Sall dafay instrumentaliser justice pour nangu ay postes électifs u Barthélémy Dias. C'est loolu mu ngi mel ni ñu rey la ba pare jaale la, nangu la ba pare ne la kaay ñu waxtaan. Mu ngi mel ni bi Jamra waxee tey ni damay jéem a jubale diw ak diw, ma ne ko booy jubale diw ak diw, da ngay dem ca ko tooñ, nga ne ko da ngay baalu àq ba pare, parce que mënoo xëy di faagaagal des hommes politiques ba pare, des hommes politiques qui sont avant des Sénégalais, après ñëw doon ay hommes politiques te war koo doon ci réewum démocratie, war koo exercer, parce que doon opposition du crime. Nga jël di leen teg ci kaso bi, ñii ngay nangu seen ay postes électifs, ne non, kaay ñu waxtaan. Mu ngi mel ni notaange bi ngeen woote démb. Lat Diop exemple la. Yéen ñi ñëpp kenn mënu fi wax tey Lat Diop lu tax ñu téye ko ci kaso bi. C'est inadmissible. Benn nit bu taxaw tey mën ma xëy fii ne moo ma ko maa ko doon corrompre, man ñu bàyyi ma ma dox sama soxla, ñu jàpp ndax tëj ci kaso bi. Léegi yow nga ne damay bëgg wax, damay waxtaan. Non mais arrêtons, nañu bàyyi caaxaan yi.
Est-ce tamit ñi nekk si ku jéegi suñ leen wooyee ñu bañ a dem, ñenn ñi dem, bu ñu fa jëlee ay décision yooyu noonu, buñ ko jëlee déjà moom langue politique bi yëpp moom lay ñoom ñoo si gis seen bopp.
Voilà. Mais moom laa lay wax, damay la waxtaan boo xamante ni benn nopp la. Ñoom dañ leen seen décision ba pare. En ce moment nii maa ngi jógee léegi ci benn marche, 30 000 personnes yu ñu licencié. Ñu taxaw di leen wax, ñu ne non non non, parce que ay contrat yu jeex la wala dara. Te nga gis fi benn société xam dafa dàq 13 personnes, jël 23. Nga gis benn pancarte bu ma gis mu tiital ma loolu. Femme bi dafa demoon congé maternité, ñëw ñu dàq ko pour des règlements de compte politique. Moom lañ fi jëlee des hommes. Loolaa la wax, nee naa la du jamais vu.
Nee nañ ñi dàq ñu si bëri liggéey bi ñu doon def xëy na ñaari
Mais aussi
Du jamais vu. Dama ma ne am na ku nekkoon port, jigéen bu nekkoon port, moom mooy élément bi gën a baax ci port. Moom moo jamono bi ñu koy dàq moo nekkoon élément bi gën a liggéey ci port, ñu dàq ko. C'est parce que amaana am nañu xel ñaar ni farul ak ñoom wala farul ak ñoom. Gis nga tey, gis nga boo bëggee woote dialogue sax, loolu jàngat la. Gis nga boo ñëwee ci Public SN bi, nga doon directeur, yow Abdou Aziz, nga ne kat ndaag mii àndul ak man, xam na laay def? Damay mettre ndaag ci bonne condition. Bu ëllëgee ndaag dina mujjee wëlbatiku ànd ak man. Mais yow tey nga dàq ndaag, amaana am na ku nekk ci kër ndaag koo xamante ni yow faral na la, mais su boobaa dina la mujjee jéppi ndax da ngaa dàq ndaag injustement, des licenciements abusifs ci waxtu wi. Nga ne yow da ngay woote dialogue, nga gis sa ay directeur taxaw di poster Facebook di saaga ay doomu aadama saa su ne. Ana Reug Reug Bodian, lan mooy liggéeyam jamono ji? Saa su ne mu ngi xëy di acharné wu sur des hommes politiques, di acharné wu sur des opposants. Te opposant du crime, moom ma ko wax démb. Man ma opposé wu ak nit, te opposition du dara lu dul mu lay fàttali yow li nga war a defal réew mi, li nga war a liggéeyal réew mi.
Justement.
Dialogue boo ko bëggee da ngay tëddee njaaxaanaay. Dialogue boo ko bëggee ñëpp ñëw wuy si la, da ngay boote njaboote ñëpp, woo ñëpp, yamale ñëpp. Waaye si ñoom démarche bi ñu jël nii ak yoon bi ñu jël nii mooy ku bokkul ci projet bi waroo wax, ku bokkul ci projet bi doo gis sa bopp ci réew mi. Loolu la ñu woote woon. Dama ne encore une fois rek di woo Sénégalais yëpp, di wax ni nañu jël suñu responsabilité, parce que ñoom ci luñ ñu woo mooy un projet de 2050, te dina fekk ñëpp, bu fekkee ni ñii lañ koy doxee, dina fekk ñëpp dee.
Déet waay.
Ah bien sûr, ni ko kii waxee.
Merci élément baax.
Seen waa ji nu mu tuddati sax?
Café May Lay.
Café May Lay. Waa ji ne ko non, gars yi ne nañ projet 2050, mu ne xaa ñëpp dee. Dañoo xiif.
Dañoo xiif.
Dañoo xiif. Te jamono ji yaa ngi gis ñoom seen bopp ñu ngi gundaandaat, ñu ngi noos, ñi ngi takk ñaareel, ñi ngi gis seen bopp ci réew mi. Te ñun ñii en dehors, ñun Sénégalais yi ñi leen fal, ñoom ñun gisuñu suñu bopp ci réew mi. Jusqu'à quand? Balaa ngay woote dialogue, man d'accord naa ci dialogue. Ñun nous sommes des républicains, encore une fois, et nous sommes des démocrates. Wax dëgg Yàlla, man sama leader di Barthélémy Dias dafa yàgg prôné dialogue, dafa yàgg bëgg dialogue. Moo taxoon mu woote dialogue ci jamono bi nga xamante ni metti woon na, Macky Sall di xëcc, Sonko di xëcc.
Mu ne leen kat boo leen xëccee yéen ñaar ñëpp, bu màbbee ci askan bi la jëm.
Justement.
Raison pour laquelle sax bi mu wootee ba pare ba gars yi di ko jiin ay wor ak ay kenn xamul, bi ñu jàppee Sonko amatul ñaari moor. Loolu mënuñ ko woon éviter. Bu ñu dem passé bu demoon waxtaani tey, est-ce que loolu du dina fi am tey? Kon dañuy waxante dëgg, nañu yemale Sénégal yëpp, wa xam ni ñoom ñu bokk ci pouvoir bi ak ñun ñu bokk ci opposition bi, ñun ñëpp nous sommes des Sénégalais et que benn président la ñu am muy Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu ko defee rek ñëpp lépp lépp jaar.
Merci beaucoup, élément Ba.